Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi le. Cëy la xew ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi ne ca quartier ba ñuy woowee Daaru Salaam yéeme te doy waar. Libération yëgle kaay ni ma da ngay seet lii rek, xale bu am 3 fan dong képp rek dong, yaay ja daal di koo rey. Mu ñas mi li mu defee yéeme te doy waar. Am na lu tolloog 30 ans ca Cees kaay ca Daaru Salaam. Yëgle kaay bi ne gannaaw ba mu amee doom dina xale bi lu tolloog 3 fan, daal di koo jël nag faat ko ba noppi daal di ko dugal ci am mbuus. Moom mu ñas mi am 30 at ca quartier Daaru Salaam bu Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi ne daal di jël xale bi nga xamante ne moom la faat, dugal ca mbuus ma di doomam, sànni ca bâtiment yi yéegul ya. Ban ne ko yowum xale bu jigéen bi sant ñas, ana lan ma waral sabab nga def li? Mu ni kersa ak rus dong. Nga ni ma mu ni gàccaa may rey, ndax ki nga xamante ne moo ma ëmbal, jël li ëmbal ma ko, ma dékk ko ba keroog moo juddu. Libération yéene kaay ni ma em ñas ne ki ko def lii faru xaritam intime la, meilleur amem, faru xaritu benn bakkanam moo ko ëmbal. Mu bañ xarit ba gis doom ji, yëg ni farama ko def lii. Mu ne gàcce gu gàtt gën gu gudd, sa gàcce gi de mujj na gudd ba àgg ci lëw-lëw. Wax ji bu ko kenn wiiri wiiri yi, ma ni jërul muy gudd. Yëgle kaay bi di Direct News ne ka nga xamante ni moo yëkkati kàddu yooya moo di waajuru Pape Mamadou Seck min ni daa rëcc ca kaso ba. Yëgle kaay bi ne moom ba tey la ma waxati moo di ay waay, ay waay, sama doom ji bu faatoo indi leen mab néew ma man koo suul. Baay ja sax ne ba tey mënta gëm ni ki nga xamante ni moo di doomam ji moo def lees koy jiiñ. Ay xaritam yëkkati ay kàddu ne ñoom kay li leen yéem te jaaxal leen moo di seen xarit bi dafa correct lool, waaye itam réglé, kenn gën a koo timit ci réew mi. Papaam li sama doom ji de mënta rey sax ginaar, ndax bisub tabaski sax man mi sama jëmmi bopp maa koy reyal xaram. Xar yi nga xamante ni yëgle kaay bi ne cher la defoon ba àgg ci lool ci tabaski gi lay. Laas yéene kaay ni ma moo taxit dafa mujj des lamb laa la wax, ni xas ci dëkk bi, ni gàjj ni gajar. Moom kay bisub tabaski ca suba laa la wax, gaa ñi ku ci nekk ña dem ca marché ba loo am am xar. Laas yéene kaay ni ma moom kay xar yi des na lu ëpp 29 000 xar yoo xamante ni kenn jaayu ko. Ma ni njiitum réew mi jaayu leen lii, da leen koo may. Laas yëgle kaay ni ma la mu may waa Kër Massar ab autopont la boo xamante ni yëgle kaay bi ne 9 milliards ay njëgg. Waa Kër Massar di sàpp dëgg ndaat saa yi ci inauguration daloo ba nga xamante ni moom lañ ko daloo. Waa Ndar Géej, Saint-Louis, yëgle kaay bi ne daloo nanu itam li nga xam ni moo di aéroport international bu Saint-Louis ba. Fës na naa teg tey li nga xamante ni moom moo di première pierre hôpital bu Saint-Louis ba, ngir nu tàmbali liggéey ba. Mu fas yéene teg doj wu njëkk hôpital boobile. Le Quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall wurta bokk ci li nga xam ne moo di campagne élection législative yi la de. Mooy mbir mi ndax du campagne, ndax li nga xamante ni moom moo di inauguration yi bari na lool. Fësal liggéeyam la ci askanu sunu gaal wala ndax da koo mbubboo? Yëgle kaay bi ne ngir mën a amal ay campagne am ci jamono ji ñu tollu tembe, ndax waxtu wi nga xam ne ci la inauguré ak pose première pierre yi am solo. Yëgle kaay ni ma xawma ñan, waaye waa Ndar géej da ñoom waxuñu dara, kenn mayetul dara ci ñi nga xamante ni yëgle kaay bi ne ñoo door campagne yi lé. Moo xam Thiès kaay, Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Fatick, Kaolack, Ndangaan ba ci Kicoor, ñëpp ngay raj raj loo ko yëngu-yëngal di amal seeni campagne. Njiitum réew mi président Macky Sall bëgg lépp jaar yoon. Ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, yëgle kaay bi ne ni ko suba ak jàmm ak salaam la fas yéene wàcc ci terrain bi, moom it yëngu-yëngal, wane boppam bu baax a baax, bëgg a fës waay ci campagne yi nu ne. Bu dee ca Fuuta Tooro, yëgle kaay bi ne waa Bennoo ci jëmmi boppam nee ñu score bu rëy la nu fa bëgg. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma moom kay campagne élection législative yi lay fi mu toll nii yëngu na bu baax a baax. Revue de presse du jour ko xamle. Yewwi Askan Wi laa wax ma ngay dig mbooloo mi li nga xam ne moo di cohabitation. Enquête yëgle kaay ni l'impossible cohabitation. Maire Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ne bu fekkente ni cohabitation am na, Ousmane Sonko, Déthié Fall ak ñenn ci ñun dinañ leen nommé ministre. Nga ni ma enquête yéene kaay ni ma bala ngaa dem déglul ma wax la la xew te diggante Mali, Côte d'Ivoire. Ma ni sagara nga fay xeeñ de. Wóorul de, ndax bu kër pi ci lakkee dina lakkaale kër pi tax. Da ngay seet lii rek, gàddu yi nga xamante ni Walf Fadjri quotidien yëgle kaay nee na ma gaa yi def campagne ñi ngi koy yëkkati laa la wax, ñoom ñëpp kenn xamul kàddu yi yëkkati, seeni kàddu ajitum ngooñ. Ku ci wax rek daanaka da ngay jàdd ci mbooy gi. Li ñuy wax saful yàpp saful yéen. Kenn àddoogul kàddu yoo xamante ne askan wi mën nañ koo dégg. Ma ne askan wi defuñu de, ay wax yu leer naññ, kàddu yu leer naññee tax ñu votel la. Bilan rek wax ji bari na rek ci li nga xamante ni moom moo di dajab Ousmane Sonko ga mbaalo mi le. Kenn xamul kan moo wax dëgg ci diggante Madiambal Diagne, Aliou Tine. Yëglekaay bi daal ne mbir mi ci jëmmi boppam bari na ay jingante, daje bu jur werante bu dul jeex la nu nemmeeku. Daje bi laa la wax alxames bi le passé la woon, am na une semaine, waaye teewul ba nëga ni ñi ñaa ngi cay wax. Coow am ci diggante Ousmane Sonko ak Madiambal ci Twitter bi nga xam ne Ousmane Sonko supprimé na ko. Yëglekaay bi ne ma waa li may laaj mooy lan moo tax njiitum réew mi président Macky Sall lankul daje bi nga xamante ni moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Mballo, leaderu parti Pastef bi bokk ci président Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne ndaw si Ndeye Awa Dia lay wuyoo, ñu gën koo xam ci Nadine, coordinatrice adjointe Pastef fu Guédiawaye bi lay. Yëglekaay bi ne jot nañ koo déglu diggante 12 heures ba 15 heures. Source a yëglekaay ni ma garde à vue ba prolongé nañu ko. L'Observateur yëglekaay ni ma ba nu koy laaj ay ñetti avocat ñi ngi taxaw, waaye nangu na ni moom moo envoyé xaalis ki nga xamante ni moom moo di Mor Gueye, ñu gën koo xam ci commandant. Moom Ami Dia ne xaalis bi moo ko doon yónnee de, waaye xamul woon lu muy jëriñ, xamutoon it fan la jëm. Yëglekaay bi ne Mami Dia.
Lan koy toppee moo di trouble à l'ordre public, menace à la sûreté de l'État. Da ngay seet lii rek. Bés bi la suur yëgle kaay ni ma euro ak dollar fi mu toll nii tembe tolloo nañ leen, yem nañu laa la wax. Loolu xeexum ñay la de. Franc CFA boo amul doole ci yu ni mel, yëgle kaay bi ne da nga ko yëg de. Ñaari ñay yu xeex lu ca jinax wuti moo ma jaax. Moo ne gone yi di Lions yi wane wunu jikkoy jinax, jikkoy gaynde dëgg la ñu wane ci match bi nga xamante moo di quart de finale bi ñu doon football niki démb ba nu gagné leen. Yëgle kaay bi ne ca tiro bi fa séenee dem fekk Edouard Mendy ca Chelsea. Yëgle kaay bi ne ngir football fa kooka Kalidou Koulibaly lay wuyoo. Lépp yemb na. Visite médicale ba sax niki tey ji la ko fas yéene def. Fi mu toll nii tembe xuma ban moyen lay sol budul bu Chelsea ginnaaw bu équipe nationale ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëglekaay bi ne lamb ni mu fa amee woon doole, yëglekaay bi ni ma léegi football jël na place am. Moo ndax waa lamb duñu wuti bàyyi réem déet? Li dëgg la am déet? Ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2 fi mu toll nii tembe dootuñu jaar hôpital. Mani séparation la yëglekaay bi wax, te loolu baaxul ci Balla Gaye 2 de ci combat bi mu am niki le 7 août ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux yëkkati kàddu ne yéen ñi nga xam ni yéenay mbëri lamb yi, déglu leen ma, képp ku ci daan Tafa Gueye boo tekkul ngemb dinaa la daan. Nga ni ma Gris kay nee Tafa Gueye ci jëmi boppam nan socc ay bëñam commencé muñ te xam ni képp ku ko masa jooyloo dina ko reeloo, dina ko jooyloo. Ah, xëcc de bu daggul dikk ak lu mu teng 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 nag. Sey Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi may teewlu. Waaw, ma seen fay, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen kontaane. Moo xam ñi teewlu audio, waaw, ndax am na ñoo xam dañ leen koy partagé ci WhatsApp bi audio ñu koy teewlu. Am ñoo xam nag dañuy dugg ci YouTube bi di ko teewlu. Bu ma sañoon nag ñëpp laay tudd, moo tax may sàkku ci yéen rek ngeen koy wër ci YouTube bi, des fois ngeen di commenter, bu ko defee seen tur des fa, ma man leen a xelil ci café gi ngeen naan ba simbaleexu. Café tey gi dañ koy naan, guux leen ma xool. Macha Allah, café Baye Yoro Gueye gi neex na lool. Assane Baye Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Njool, béggee naa la, jox la sa wàcc waay. Are Maam Bamba, ah, kafe ne di jaay café kenn du moom ci réew mi. Astu Njaay, maa ngi lay béggee, xeli naa la sa kaas café ngi noonu, naanal. Mor Seck, béggee naa la bu baax a baax a baax, baal naa la àq yow itam, baal ma àq. Cheikh Modou Badel Ñing moom itam nuyu naa ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Nee na vive Fall Damel. Ñing moom kooku sama mbokk la, parce que samay ndijaay yëpp ñing lañ sant. Maa ngi lay bëggee. Serigne El Hadj Sakho, Serigne El Hadj Sakho, maa ngi lay bëggee. Def naa la Serigne, waaye Serigne El Hadj Sakho, yow it maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Papa Thiaw, yow itam bëggee naa la bu baax a baax, jox la sa wàcc waay. Karamba Kayta, Karamba Kayta, ci loo ne mbaa lépp baax na? Bu lépp baaxee rek waxal. Ah, kontaane naa la, jox la sa wàcc waay. Café gaa ngi noonu, naanal ba simbuleexu. Papa Diop, ah, ma guux kaasub Mali. Ayca ayca, Papa Diop, café gaa ngi noonu, kon guuxal. Pablo sama xarit bi, kenn du yow ci réew mi. Omar Diallo, Amadou Dieng, noo def? Pape Omar Sarr, Pape Omar di mooy ma naan Sarr, Pape Matar Sarr moo tax dama koy fàtte. Ah, Cheikh Omar Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Aboubacar Dabo, Fama Diouf borom strict sanitaire bu Sam Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di biggee également ki nga xamante ni moom moo di Aïcha Ndom, monsieur Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee, di leen jox seen wàccuwaay. Mor Sarr Ndiaye ak waa fans club Fall Damel café gi, yéen ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay, jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.